Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsaanin wa imaanin ila yawmi ddin, amma ba'd. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi dellusiwaat ci sunu jotaayu Alquran bi ñu baaxoo di amal àjjuma ci waxtu yi. Laay ji nga xam ne ci lañuy doore mooy laay ji mujj ci saar wi nga xam ne mooy Suuratul Baqara. Mu siiw lool ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal gum nu jàngal ak wan gum nu wan ngëneel yi nga xam ne nekk na ci laay ju mujj ji ci saar wi. Santaane na di ko jàng guddi gu nekk. Wax na itam ne ku ko jàng ci ak guddi mu doy la. Ñaari laaya yi nekk ci mujj Baqara, ku ko jàng ci ak guddi dañ lay doy, ñoom ñaari laaya yooyu. Wax naa itam ne laaya ji bokk na ci ay ngëneelam mooy kanz la woon min taxtil arsh, ñu indi ko mu bokk ci waxi, muy waxi sunu Borom subhaanahu wa taala, waaye ñu dugal ko ci Alquraan karim. Suñu Asan bi danoo jàngal mu laay aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Bismillahi rahmaani rahim. Sunu Borom subhaanahu wa taala bi fa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibukum bihi llah bi mu wàccee, saxaaba yi dañ caa jële am tiit, ndax ni laay jaragloo, ñu daal di ñëw sukk ci kanam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ca dëgg-dëgg nag sant nañ ñu loo xam ne mënuñu ko. Mu ne leen: mbaa du da ngeen a bëgg a mel ne banu Israila ci sami'na wa asayna?
Daan ne leen wax leen sami'na wa ata'na, daal di jibal kàddu googa ne ko nun sami'na wa ata'na la ñuy wax. Sunu Borom subhanahu wa taala wàcce laaya ji. Loolu mufassiroon yi di tudd ci sababu nuzul hadihi aaya. Borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ndaw la, moom day gëm na li nga xam ne dañ ko wàcce ci moom mu bàyyi ko ci boroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu Boroom nee na dëggal na li Yàlla wàcce ci moom mu bàyyi ko ci boroomam subhanahu wa taala. Loolu mooy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Noonu mu gëme, noonu mu dëggale moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu wàcce ci moom mu bàyyi ko ci boroomam. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ànd ak moom itam noona lañ gëme loola. Loolu mooy wal muminuun, amana rasulu ci nga ataf wal muminuun, ak ñi nga xam ne way gëm Yàlla lañu te àndoon ak moom. Muhammadu rasulullahi walladina maa, lakin rasulu walladina amanu maa, ña nga xam ne gëmoon nañ te àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ñooña gëm nañ li Yàlla wàcce mu doon alquran ji. Ba demee ca njëlbeenu suuratul Qitaal day wax ne walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad, daane wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. Ña gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, gëm li ñu wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loola doo ngay dëgg, wa huwa alxaqu min rabbihim, ñooñu Borom bi dana leen faral seeni ñaawteef, dana defar seeni biir, wa aslaha baalahum. Mi ngo Borom bi nee na kullun, ku ne ci ñoom, moo xam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ñi gëmoon te ànd ak moom, ku ci nekk rek amana, gëm na. Tanwiinul iwadi ak tanwiinu aqsaamun am nañu. Tanwiinul iwadi mën naa wuutu ab lisim, mën naa wuutu jumla, mën naa wuutu jumla, mën naa wuutu itam ab lisim. Kullun fi falaki yasbaxuun, kullun amana billah. Damay bañ a dugg ci li ñuy wax lëgg-lëgg te mooy an naxwu, tubaab yi di ko wooye la grammaire. Mi ngo wal muminuuna kullun amana billah, ku ci nekk rek ci ñoom gëm na Yàlla, wa malaikatihi, gëm na itam malaaka Yàlla yi. Xam nga Yàlla daa ami malaaka, malaaka yi ña nga fa moom. Wa man inda laa yastakbiruuna an ibadati wala yastaxsiruun, inna alladina inda rabbik laa yastakbiruuna an ibadatihi wa yusabbixuunahu wa lahu yasjuduun, mu Laaraaf. Kon malaaka yaa nga fa seen Borom subhanahu wa taala. Malaaka yooyu gëm leen, gëm kumpa la. Bu leen fàtte ne bi ngeen di tijji saar wi, sunu Borom subhanahu wa taala melo yim doon jox ñi ragal Yàlla daf caa boole woon gëm lan alladina yuminuuna bil gayb. Mi ngo kon malaaka yi sunu Borom yi subhanahu wa taala, yonent bi gëm na leen, ñi gëmoon ànd ak moom gëm nañu malaaka yooyu. Malaaka yooyu am na ca ñu nga xam seeni tur, Jibril xam nga ko, xam nga malakul mawti, tur woowu la ko Yàlla sax borom subhanahu wa taala jox, qul yatawaffakum malakul mawti. Xam ngeen ci Israfil, xam ngeen ci
Mikaayil.
Mikaayil mi ngo, xam ngeen ci Israfil. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil, fatira samawati wal ard, anta taxkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifuun, ihdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Loolu ñaan salaatu la. Mu ne Yàlla moom gi nga moom Jibril, allahumma rabba Jibril, moom gi nga moom Israfil ak Mikail, ñett ñi mu tudd fii nii, lu jëm ci ak dund, moo xam dund ruu la, moo xam dundu yaram la, moo xam dund ëllëg la, ñett ñooñu la ko Yàlla dénk. Jibril luy dundal ab xol moo ko fi indi, moom ruuxul qudus, qul nazzalahu ruuxul qudus. Li xol yi di dunde, nga xam ne xol bu ko dundewul dundu, li Jibril indi muy waxyu, xol bu ko dundewul dundul. Israfil ak Mikail, Mikail Yàlla lam ko dénk ci la yaram yi di dunde, mooy am ndox muy wàcc. Israfil ëllëg boo xamee ne addinaa ngay jeex, moom lañuy digal mu lan wal buftu ba, dégg nga, mooy wal buftu bi itam jaam ñi jug. Yonent Yàlla Muhammad ñett ñi mu toftalee foofu ci ay malaaka dafa liwaayu ci moom gi leen Yàlla moom ngir am lu ñaan. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil, yow mi nga xam ne yaa bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, faatira samawati wal ard, yow mi nga xam ne yaay atte say jaam ëllëg ca la ñu wute woon fii ci àddina, anta tahkumu bayna ibadika fi ma kaanu fii yaxtalifuun. Lan laay ñaan? Ihdini lima xtulifa fihi min alxaq. Wuute gi nga xam ne moo am, ki jàpp lii, ki jàpp laa, la cay dëgg laa bëgg nga jox ma ko. Ñaan ko am solo la. Sallallahu alayhi wa sallam ñaan ne ko innaka tahdi man tashaa'u ila siraatin mustaqim. Kon kullun amana billahi wa malaikatihi, malaaka yi suñu borom Yàlla wax nañu seenub liggéey, ñooy sàbbal la ñuy liggéey, ay sàppe yu jub xocc lañ sàppe fa Yàlla. Wa inna la nahnu saafuun wa inna la nahnu musabbixuun. Loolu mooy seenub liggéey, ñoom yusabbixuuna allayla wa nahaara laa yafturuun. Inna alladina inda rabbika laa yastakbiruuna an ibadati wa yusabbixuuna wa lahu yasjuduun. Wa dee Fussilat mu ne wahum laa yasamuun, duñu yuqat ci subhanallah, duñ mooy Yàlla itam nag, laa yaasuuna Allah maa amarahum, duñ mooy suñu borom subhanahu wa taala. Loola ab jullit da koy gëm. Wa kutubi, ak ay téeréem. Yàlla daa wàcce ay téere yoo xam ne nam bëgge, lam bëgg, loola la ca def. Ndax nit ñi dañoo ñëw àddina nekk fi ñu wuutu Yàlla, mustaxlafuun, nit ñi dañ leen a indi ci àddina ñu nekk ay xulafa, summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ard. Léegi nag wuutu fi Yàlla ci wéyal li Yàlla bëgg ko wéyal, ci dund li Yàlla bëgg ko dund. Ñooñu faaw nga jox leen ab téere, téere boo xam ne moo leen di wax li ñuy def, di leen wax li nga xam ne waruñu ko def, mooy an nahyu wal amru, mooy ay ndigal ca nekk ak ay tere. Nit Yàlla nee na daa jàpp ne, daa jortu ne dañ koy bind nii rek bàyyi ko boyal ko noonu, kenn du ko digal, kenn du ko tere. Ayaxsibul insaanu an yutraka suda. Loolu bu fekkoon Yàlla dañoo bind abathan ca lay mën a nekk. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun.
Léegi su borom Yàlla téere yooyu nga xam ne moom la wàcce, la ca nekk lay deflu. Téere yooyu Yàlla wàcce, la ca nekk lay deflu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad du jëmmam la ñuy topp, waaye leer gi nga xam ne Yàlla da koo wàcce ci moom, leer googa la ñuy topp. Borom bi nee na: falladina amanu bi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuur alladi unzila maahu. Xane an nuur alladi unzila maahu, bi mu ne tay lamp bi fa jëñeer jëñeer ba jëm, foofu la ñuy topp. Wattabau nuur alladi unzila maahu, du yonante bi kese rek. Boo gisee borom bi ca mujjug sootu Taaha mu naan su fekkoon ne damaa alak waa Makka ci mbugal mu leen faagaagal njëkk Alquran, kon dañuy am luñ wax ëllëg. Walaw anna ahlaknaahum bi adabin min qabli la qaalu, lu ñuy wax, rabbana lawla arsalta ilayna rasulahu fa nattabi'ahu la de dane fa nattabia ayatika. Lu tee woon yow Yàlla nga yónni ndaw loo xam ne bu ñëwee la koy jox muy aaya la ñuy topp ñun. Moo tax su borom Yàlla ñi dugg sawara, malaaka yi li ñu leen di laaj mooy ndax ay aaya da leen a ñëwalutoon, ndax ay ndaw dañ leen a ñëwalutoon indi ay laaya. Wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara xatta ida jaauha, bul ne waaw, futixat ngay wax, abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum wa yundirunakum liqaa yawmikum hada. Fe kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha, ah waaw yéen, alam yatikum nadir. Nadir fu mu ñëwee day indaale ab téere. Nga dem suratu Faatir, ña nga ca biir sawara di yuuxu, wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna na'mal salihan gayra alladi kunna na'mal. Dañ leen di tontu, dañ leen tontu ne awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum nadir. Suñu borom Yàlla ci xel rek da ngay xam ne ëllëg yowmal qiyaam kenn ku ne ci téere bi mu wàcce ca la lay àtte. Ci téere la lay àtte. Yàlla àtte wala ci nit, du Sàmba du Demba. Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo ko toppoon te toppoo lim indi itam da ngay dem sawara. Muhammad dañ koo topp ngir lan? Dafa am luñ wàcce ci moom mu jóge ci Yàlla, mu war koo topp ne ñun. Moom ci boppam nee na: inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Man maa ngi ragal su ma mooyee Yàlla, Yàlla mbugal ma. Loolu moom wax na ko, maa ngi ragal su ma mooyee Yàlla, Yàlla mbugal ma. Muhammad ak noona yam ci li Yàlla wàcc, dañ ko cee topp mu nuy wan, waaye li mu ciy def, dégg nga, loolu lañ ciy def ñun. Kon gëm téere yi nga xam ne moom la su borom Yàlla wàcce lu am solo la, te téere yi yonente yi ñoo koy indi. Moo tax mu ci teg wa rusuli, gëmaale itam yonente yi nga xam ne suñu borom Yàlla da leen yebal. Yàlla moom xam na kan lay tànn mu doonu yonenteem. Yàlla bi muy tànn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko yónni ci xeet wii, xam na Sàmba xam Demba da leen a yónniwul ndax dañoo matul ay ndaw. Dégg nga, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yàlla xam na Sàmba xam Demba, waaye xam na ne attanuñ ak nubuwatu, moo tax joxu leen ko. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. Kon suñu borom Yàlla, Muhammad bi mu tànn sallallahu alayhi wa sallam ak yonente yi nga xam ne ñoo jiitu Muhammad ñépp tam tànn leen. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. Yàlla day tànn ci malaaka yi ay ndaw, ñu indil ndaw yi nga xam ne ñoom ay nit la ñuy jox nit ñi. Dégg nga, Yàlla daa tànn ci malaaka yi ay ndaw, Jibril ca ndaw yi la bokk, mu indil ndawam lu nekk fii ci kaw suuf mu jox nit ñi. Noonu la tëddee de. Keneen ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bokk ci xeet wi, dañ laa toppaloo Muhammad. Te yow moom daanaka wax dëgg Yàlla, dañ laa sóobal, dëbbal la, soqal la, dégg nga, lanal la.
Bala ngaa àgg ci mooñ. Walal la, defal la lan? Mooñal la. Dégg ma, cereel la sax far. Ba sifal la ne la sukkal, sukkal rek lañ la wax. Ana loo fi def? Yëf yaa ngi nii mat na. Su maanaam sukkuta lekk rek moo ci des. Sukkuta lekk dong nga ci des. Dégg nga? Ndaxte Muhammad nekk na fi 21 at yoo xam ne lii dong la doon jàngale. Ba nga xamee ne sun borom Yàlla wàcce na ci moom jenn laaya jay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, daanaka dundaatut ci àddina lu bari. Ndaxte la mu waroon a taxawe lépp taxawe na ko. Taxaw na ci jataay, saxaaba yi nekk fu, mu ne leen ndax jottuli naa? Ñoom ñëpp maase ci ne ko jottuli nga. Mu ne Yàlla maa ngi sàkku nga seede. Allahumma fashhad. Loolee nag ku ñëwati ku nekk rek, alhamdulillah, jàng ko nag, da nga koy jàng nag ba xam ko. Alxuraan ba mu wàcc moom da nga koy jàng ba xam ko, leeral ko nit ñi. Sunna doon wàcc ci moom muy ay ahadis yu doon firi Alxuraan, jàng ko ba xam ko ne imam Malik, jàng ko ba xam ko ne Abu Hanifa, jàng ko ba xam ko ne imam Shafii, jàng ko ba xam ko ne imam Ahmad. Su ngeen noppee ngeen leeral ko jaam ñi, dégg nga ma, ngeen bokk jëfe dem àjjana. Waaye amaatul leneen kat nag. Wenn xeet dafay nekk muy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna hadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Feneen mu ne wa ana rabbukum fattaqun. Waaye nit ñi ndax bàyyi nañ xeet wi noonu? Fa taqatta'u amrahum baynahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Mbooloo moo xam ne wax dëgg Yàlla mbooloo Muhammad la, ndax gannaaw Alxuraan lañ jëm, Muhammad la nekk ci seen bopp. Kon kenn wërta ñëw di am loo xam ne da nga koy jël ci ñoom, di leen jox sa ndigali bopp, di leen bàyyiloo sa tere bopp, te fekk ndigali Muhammad nekk fi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa mu xam ndigali Muhammad sax, ndigali Alxuraan karim nekk fi ba àggal. Man nit ñi daal da ngaa waroon a nopp mooy ne mën nga leen a fàttali ndigali Yàlla, di ngeen ànd jëfi ko rek mu jeex. Kon dañuy gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm ndaw yi nga xam ne ñoom la Yàlla sa borom yónni woon. Rusulan mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala Allahi hujja ba'da shuyuxi, ba'da rusul, ba'da rusul, ba'da rusul. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan, ba'da rusul. Gannaaw bu ndaw yi jàllee ba yonente yi jàll, kenn du amati lay, kenn du amati lay, parce que ndaxte ñoom la Yàlla sa borom yónni. Dégg nga, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy indi lu nit ñi mën a jaamoo seen borom subhanahu wa taala. Ñoom ñii nga xam ne ñoom la Yàlla wax ci ñoom lii, bokk na ci seen wax mooy laa nufarriqu, nun day duñu teqale bayna ahad min rusuli. Maanaam duñ am yonente bu ñuy tànn di bàyyi ba ca des. Nun yonente yëpp la ñu maase gëmandoo. Meluñu ne yahud yi nga xam ne ñoo gëm Muusa weddi Isa. Déedéet. Meluñu ne nasaara yi nga xam ne dañoo gëm Muusa ak Isa weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nun gëm nañu Muusa, gëm nañu Isa, gëm nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam gëm nañu ne ñooña ay ndaw lañ yu bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Gëm nañu itam ne Yàlla wàcce woon na ci ñoom ay téere. Waaye ànd ak li ñuy gëm gëm ne ay yonent lañ, ànd ak li ñuy gëm gëm ne Yàlla wàcce woon na ci ñoom ay téere, dañoo gëm ne Muhammad mii moo tëj yonente yi. Dañoo gëm itam téere bi mu indi maanaam wa muhayminan alayhi, tax na beneen téere lu ca nekk loo xam ne lu war a jëfe la amut. Benn téere donc mooy téere boo xam ne la ca nekk dañ ko war a jëfe. Wóoru la ngay gëstu yi Tawraat wala Injiil wala Zabur, loolu waratu la. Fan yee ci ginnaaw damaa toog ba yàgg am ko ne ma karu téléphone, yeggul dara sax. Maanaam ma wuyu, mu laaj ma ndax am naa diine, ndax ci maanaam religion, ndax am naa ko. Ma ne ko waaw. Mu ne waaw, kon li may waxtaanee yow dinaa ci mën a wax ak yow, ndax diine ci boppam dañoo seetlu ne ñu ko amul daanaka jafe-jafe yi nekk ci àddina bi yépp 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 ñoom ñoo koy dund. Daa tàmbalee waxtaan ak man ba yàgg ma daal di koy laaj nag, waaw, yow jan diine nga bokk? Mu ne moom nasraani la. Ma ne ko man de bëggoon naa bala nga coupé ak man ma am laaj bu ma la laaj. Mu ne ma ban laaj la? Ma ne ko man de Isa damaa dégg lu ngeen koy waxal loo xam ne daa bokkut ak li ma jàng ci saa téere bi.
Mu ne man damaa samay wolof daal leerul, waaye danaa la boole koo xam ne si moom dégg na wolof. Waxtu woo tànn rek moom mu woo la. Boobu dama doon dem fële Ngaabu, ma daal di koy wax jox waxtu, waaye daal ndekete ñoom ñi ngi yor ab liggéey boo xam ne di woo nit ñi, di wax ak ma. Waaye daal bi mu tàmbalee man rek, ma daal ne ko léegi li ma lay njëkk a wax mooy man alxuraan moom daa ko mokkal ba noppi, mooy téere bi Yàlla sama wàcc ci moom, man mokkal naa ko. Te la ci Yàlla waxee tam am na lu ma ca xam. Dégg nga? Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma ko yow da nga neex wax. Waaye bu duggee ci mbirum, moo tax daal dama naan diine ju mën a doon, ku ci nekk na nga ko jàngal xam, ndax bu dul loolu dañ lay wëlbati. Waaw, dañ lay, mi ngo, dañ lay wëlbati. Ba mu ma joxee beneen moo ne ma danaa la waat ak léegi waatuma. Xam na lu tax waatuma? Ndax maa ngi ko am lu ma ko doon laaj, mu demoon ko layale yoo xam ne c'est bi maanaam kii ma. Waaye man li muy tëll rek mooy jekk-jekk rek woo nit ngir di ko daaw, te ndekete loolu dañ koy def ñoom. Ah, dañ koy def. Waaw. Léegi yow bu fekkee ne da ngaa jóge ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan bi mukkaloo ko, jàngoo ko, xamoo lu muy tekki, ñu jékki-jékki rek woo la di waxtaan ak yow, mën nañu jékki-jékki kii la. Waaw, dañ lay fere bi. Borom bi subhanahu wa taala nee na nun du nu teqale, dégg nga, yonante yi, di gëm ñii di bàyyi ñaa. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ñi nga xam ne dañoo gëm suñu borom subhanahu wa taala, wa qaalu, wax nañu ne nun dey sami'na, dégg nañ, wa ataana, waaye nag topp nañu suñu borom Yàlla mi nga xam ne moom la ay waxam wàcc ci nun, lam mu ca digal fas yéene nañ koo topp. Sami'na wa ataana. Nit ñi ñeenti xeet lañ ci buntu as-samaa. Am na ñoo xam ne danañu dégg, waaye Yàlla moo nanguwul la ñuy dégg ñu man koo jariñoo, loolu Yàlla moo ko nanguwul. Wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahu. Borom bi nee na am na ci nit ñi ñu lay diglu, waaye man maa jël ay akinna, jamu kinaan, mooy ay artiya, ay muuraay yoo xam naa ko muur ci seen xol yi ba nga xam ne duñ la dégg. Loolu moom moo ci dara. Am na ñoo xam ne dañ dul diglu ñoom far, loolu moo leen ci def, moo man diglu moo leen ci fekkul. Ñooñu borom baa ngi naan waaw, ñoom lu leen dal ba tax ñi du mooyu alxuraan ji mel ne maanaam mbaam àll mu gis gaynde, boo way tàmbali mu ngi dem. Fama lahum an tadkirati mu'ridin ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Am na koo xam ne dana diglu de, waaye daa am lu mu bëggoon a dégg jamono bi muy diglu. Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi id yastami'una ilayk. Mooy ñooñu nga xam ne buñ génnee dañ naan maada qaala aanifa. Borom bi neen ñooñu man maa noppi seen xol yi. Ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wattaba'u ahwaahum. Am ñooñ daa am ñu ñuy diglu, du ñëpp lañuy diglu. Bu diw waxee ñu diglu, bu diw waxee ñu diglu. Mooy ña doon wax naan lawlaa nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim. Alquran jii daal, xaw ma lu dox diggante Yàlla mu mënoon ko wàcc ci diw ak diw. Borom bi ne leen ahum yaqsimuuna rahmata rabbi. Ah, léegi nag ñoom ñooy séddale rahmata rabbi. Kon jox gi ko jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee ñu moo leen tey diglu. Ne bu ko joxoon koo xam ne ma nga Taif wala mi ngi Màkka, ay kilifa la yu ñoom foofu, ñu danañ ko diglu. Moo tax léeg-léeg am koo xam ne dëgg gi du ko digloo ci diw. Waaye ñi nga xam ne ñoom la Yàlla sa borom tagg mooy ñi nga xam ne ñoom fa bashir ibad alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ulaika alladina hadahum allah wa ulaika hum, ñooñu mooy ulul albab. Mooy ñi nga xam ne ñoom ku mën a wax ñu diglu la, waaye la ngay wax la ñuy xool ba xam lu mu doon. Te itam ku amul xel noonu la war a def. Bu la kenn aaye, kenn naan la diglu ñeeg, diglu ñaar, diglu ñaar, déedéet, da ngay diglu. Xàmmee nga lu baax, xàmmee nga lu baaxul, xàmmee nga lu baax, xàmmee nga lu baaxul.
Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ lay sikkal ci ne xanaa da nga jël ko, afa ta'tuuna sihra wa antum tubsirun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na jamono joo xam ne waa Makka daanaka dañoo àndoon ci genn kàddu, mooy ñi nga xam ne ñoo fi faral di ñëw ci mawsimul hajj yi, ñu leen di kar ca yoon wa naan leen bu leen diglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba wax ko koy wax Tufayl ibn Amr, mu jógee dëkk bu ñuy wax Daws, mu daal di jël wëttéen saañ nopp yi, ne man kay ku yàq saa pas-pas moom saañ nopp yi. Dox ba yàgg mu yedd boppam, daal di dajeeg ay nit dong ñu saañ loo ma saay nopp, te man ma xàmmee lu baax ak lu baaxut, loolu xel nangu ko, daal di dindi wëttéen wa wala wëttéen ja, ñëw fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko diglu, di ko diglu ba yàgg mu ne ko lii moom ku ci bëgg a dugg nu muy def? Xanaa xamoo ne Tufayl moomu ñee ñoo ko dugal, ndax ñee buñ ko bàyyi woon mu ñëw, mën naa ñëw ba dem du yëg ne am na ko fi nekk. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa xereñ, Yàlla dafa xereñ, mooy am na ñoo xam ne ñi ngi daawaal diw te yëguñu, ndax wax gi ñuy wax nit ñi naan bu leen diglu diw, bu leen diglu diw, day yàqaate, te ñooñu di ay woroomi xel ñooy dem ba yàgg ñu ne xaaral ñu diglu diw. Danañ ko diglu ay ati at ba yàgg ñu daal di am lu ñu leer ci ne kii daal ndekete lii dong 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 nga taxoon ñu ne bu leen diglu. Moo tax Yàlla dafa xereñ nag ni muy Tufayl ibn Amr bu duggee ci lislaam, dañ ne sallallahu alayhi wa sallam bëgg nga ñaanal ma saa waa dëkk, saa dëkk bee bu duggee ci lislaam ñoom ñëpp ma mbir yi dana baax lool. Yonent bi daal ne allahumma hdi Dawsan wa ati bihim, Yàlla, Yàlla nga gindi waa Daws ñëpp te indi leen, dëkk bépp dugg ci lislaam. Abu Hurayra wala dëkk, wala Abu Hurayra dëkk, ñooñu waa Màkka baax nañ foofu kat.
Waaw.
Baax nañ foofu de. Wala yéen nga bàyyi ba ko bàyyi noonu itam, naa la yee dem lay metti noonu, ñoom ñii mën nañu yàq der de, dañ yàq yi dem rek. Yàlla moom diine ji moo ko moom, xam na nan la koy jàllalee. Dana ko jàllalee ci loo xam ne suñu xel du ko nangu, waaye Yàlla daa mën a xool xam xel nan lay jàllalee yëfam yii nii. Mbir mi mbiram la, du sa mbir. Dégg nga, mbir mi mbiram la, du sa mbir. Laysa laka min al-amri shay, bal lillahi al-amru jami'a, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, qul inna al-amra kullahu lillah wa ilayhi yurja'u al-amru kullu. Mbir mbirum suñu borom la, du sa mbir yow. Moo tax Yàlla mooy xam ñan ñoo ko yayoo mu jox leen ko. Am na ñooñ Yàlla nee na bu ma xamoon ci ñoom wenn yow danaa leen dégtal Alquran ñu dégg ko. Walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum, walaw asmaahum la tawallaw wa hum mu'ridun. Ñi ko yayoo Yàlla xam na leen. Yahdi llahu li nuurihi man yashaa walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Ku ci sa muur nekk rek da nga ko muurloo insha Allah. Alquran ji ku ci sa muur nekk rek da nga ko muurloo de. Waaw, bu la Yàlla gindi xam fu mu koy jaar, waaye dana la gindi moom. Waaye comme loolu sa gindi itam kenn mën la lijjanti ba mu gindee. Kiimaan yi gën a rëy. Walaw anna nazzalna ilayhimul malaika, su ma wàcce woon malaaka yépp ñu wàccandoo, ña deewoon ñépp dekk di wax ak ñoom, wa kallamahumul mawta, li ma bind lépp ma dajale ko seen kanam, wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kaanu liyu'minu illa an yasha Allah. Xanaa mu neex Yàlla rek. Ah, ngëm du noonu de. Ngëm suñu borom Yàlla daa wax yonent Yàlla ma ne ko wa ma kaana li nafsin an tamuuta, an tu'mina laa bëgg a wax, maa ngi sootu Yunus, illa bi idnillah, illa bi idnillah, ci ndigalu Yàlla la doomu aadama yi gëmee. Borom bi subhanahu wa taala nee na jullit ñi nee ñu sami'na wa ata'na ghufranak, noo ngi liwaayu di sàkku nga suturaal nu yow Yàlla. Ghufranak, noo ngi liwaayu ak a sàkku ak a dagaan nga suturaal nu yow su borom subhanahu wa taala. Masdar la moo xam ne dafa taxaw taxawaayu al amr. Al arab noonu lay def bil masadir wal asmaa ida xallat mahall al amri. Dégg nga, dañ koy nasab rab, mi ngi mel ne nga ne shukran lillah, maanaam ashkurullah. Gufraanak, noo ngi liwaayu yow Yàlla di la dagaan nga suturaal nu. Baatu gafara, madda bi mooy satara, ci la jële al mighfaru bi firi mbaxanam bopp nga xam ne du bàyyi dara, da koy muur. Mighfar ci la madda bi jógee. Dégg nga, borom bi subhanahu wa taala, rabbana, yow sunu borom Yàlla, noo ngi sàkku nga suturaal nu, wa ilayka almasiru, maanaam ñun ñépp fi yow la ñuy mujj. Wa ilayka almasiru. Borom bi tekki ne Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla du jaamuloo benn bakkan lu bakkan ba àttanut. Yàlla du teg kenn loo xam ne kooka àttanu ko. Yàlla lu mu tege dees koo mën a def. Dégg nga, Yàlla lu mu santaane dees koo mën a def. Moo tax ndigalam yépp mën nañ ko def. Ndigalam yépp laay ji léeg-léeg gis ku ko jëfandikoo ci anam boo xam ne day juum. Da nga naan ko kaay def naa nga mën a dégg nga, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, mooy kalimatu xaq boo xam ne si la ca namu du dëgg, baatil la ci namu. Mooy moom lii nga koy wax ne ko na ko def, gannaaw Yàllaa ko santaane mën na ko def, ndax Yàlla moo dàq ne du santaane lu mën lu ñun. Lépp lu mu santaane ci diine ji rek luñ mën la. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla santu la nga yenu loo xam ne attanoo ko, di sakki sakkeeg moom. Déedéet. Wa ma jaala alaykum fi diini min haraj, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insanu daifa. Kon laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Bakkan bu nekk rek sunu borom subhanahu wa taala lam ko sant lu man la. Laay ji ndeysaan tax na saxaaba yi ne gëriif. Lan moo leen tiitloo woon ba tax laay ji bi mu wàccee ñu ne gëriif lum? Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu, loolu dafa metti, yuxaasibukum bihi llah. Sunu borom subhanahu wa taala nee na fattaqullaha mastataatum. Dégg nga, na ngeen ragal Yàlla ba fa seen kàttan yem. Na ngeen ragal Yàlla ba fa seen kàttan yem. Fattaqullaha mastataatum. Waaye li ku ma ko mën a tekkil ci al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ku ma mën a booleel yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati ak fattaqullaha mastataatum, nga booleel ma ko xadis bii ne an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Léegi fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka lu muy tolloo? Taqullaha mastataatum, an taabuda ka annaka taraahu, lu mu doon? Xaqa tuqaati. Loolu dégg nga ma, loolu ndax nit sax àtt na ko. Xaqa tuqaati, nga xam ne da ngay jaamu Yàlla ka annaka taraahu, mel na da nga jàkkaarloo ak Yàlla. Jamono ji ngay julli day mel ne yow ni nga gëmee Yàlla mi lay julliloo, day mel ne yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Ah, boobu maqaam foofu la lépp yem moom, mooy maqaamul ihsaan. Lilladina ahsanul husna wa ziyaada. Nga xam dañoo mel ne ñu ngi jàkkaarloo ak Yàlla jamono bi ñuy julli. Bu fekkee loolu mënta am, kon xanaa kon da nga gëm ne mi ngi lay gis xanaa. Ah, fekkee ne xanaa wax dëgg Yàlla àggu fii itam, da nga àggu fii nag, xanaa gëm ne moom mi ngi lay gis moom, xanaa ñëpp def nañ ko. Waaye nee na ka annaka taraahu moom la fa ñëpp àgguñu fa moom. Ka annaka taraahu, te loolu mooy defar julli gi. Loolu mooy defar julli gi. Imaan xel lay defar. Foo fekk borom ku gëm li mu war a gëm, xel ma day baax. Foo fekk koo xam ne li mu war a gëm gëmu ko, xel ma du baax. Moo tax nga gis muy takk yoo xam ne danga naan ana xel ma, di woo yoo xam ne danga naan ana xel ma, fekk la war a gëm la gëmut. Waaye ku gëm li nga war a gëm, sam xel day defaru. Dafa am lu ñu tuddee al quwwa al aqliya, puissance bu nekk ci xel boo xam ne dafa am lu koy defar, muy waxyu. Bay boo ñu tuddee la intellectuel ak yépp a ci yem laa wax. Boo fi gënoon a rëyum xel lépp te amoo ngëm gi ma gi Muhammad indi, wallahi léeg-léeg nga def loo xam ne dañuy laaj kii ndax am na xel wala amul xel. Da ngay nekk ci ab liggéey boo xam ne sa xam-xama la fa yóbbu, waaye da nga fay dem ba toog ba àggal wala di ko doo wóolu. Faaw yaa ngi xool ba xam ndax am na Samba Ndiaye moo xam ne war na laa mën a defal lu lay téye ci liggéey bi, ndax gaa yaa ngi sa ginnaaw, gaa yaa ngi say tànk, nangam ak nangam. Su ko defee kooku nag moom lu ne mën na la ko laaj nga mën koo jox, ndax xel ma ci boppam maanaam lañ ko war a duy, lañ ko war a duy muy al wahyu di al iman moo ca nekkul. Dégg nga, loolu moo tax nit ki am xelam li koy defar mooy lan? Ngëm. Ngëm bu wóor mooy defar am xel.
Ku gëm li nga war a gëm rek, sam xel defoo. Dafa am ñetti quwwa. Al quwwa al aqliya, ñi ko wérle duñ bokkaale. Al quwwa alshahwiya, ñi ko not duñ tàbbi ci bàkkaaru njaalo. Al quwwa al ghadabiya, ñi ko not duñ rey nit. Walladina laa yad'una maa Allahi ilahan axar, al quwwa al aqliya mooy liggéey foofa. Juróom. Wala yaznuun, al quwwa shahwiya not nañ ko ñoom. Juróom. Wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ñett yooyu ku ko Yàlla sa borom dimbale ba nga not leen, alhamdulillah, santal Yàlla. Borom bi nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Laha ma kasabat, lu bakkan fàggu dana ko yóbbaale, moo ko moom. Laha ma kasabat, bakkan lépp lu mu fàggu moo ko moom, moom bakkan ba. Du baayam a ko moom, du yaayam a ko moom, du kenn na ko moom, moom bakkan boobu ko fàggu moo ko moom. Man amila salihan fa li nafsi, wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, wa man absara fa li nafsi, wa man amila salihan fa li anfusihim yamhadun. Sa julli yi yaa ko moom, sa koor yi yaa ko moom, sa joxe asaka yi yaa ko moom, ndax sa bakkan a ko fàggu. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Waaye nag wa alayha ma kasabat. Alxuraan yi xoolal bi mu ne ma kasabat, da ko bàyyi muy ñetti araf rek. Jëf lu baax amul takalluf. Di xool di yër ba xam kenn ngi fi pour nga julli, waaye yër ba xam kenn pour nga toog, nga naan sàngara ba noppi di takalluf yi xam nga kii man presse boo bëggee ñëw ci mbooloo mi fekk da ngaa tux ba noppi man presse beeg yi nga xam daal ngir ñu bañ a xam ne yaa ngi doon def yooyu. Man takalluf bu metti ko xool ba iktasabat. Az-ziyaadatu fil mabna ziyaada fil maana. Az-ziyaadatu fil mabna ziyaada fil maana. Loolu maanaam qaa'ida arabiyya la. Baat buñ ci yokkee rek xamal ne am na maanaam mu ca dollee. Lahaa maa kasabat, maanaam julli gi doo ci làqu kenn, koor gi, lépp looy def ci lu baax, maanaam doo bëgg kenn kenn bañ a jàgg benn takalluf doo ko ñam. Waaye bu dee loo xam daa baaxul nag, maanaam jigéen ji nga xam ne si da ngaa bëgg a ànd ak moom, mooy dëgg Yàlla, te kooku waaw, boo koy woo sax, wax dëgg Yàlla, da ngay woo yëpp dañuy feeñ, maa takalluf bi dañuy feeñ. Ah, parce que daa jubul rek nag. Mo lépp loo xam da nga koo def ci njub, maanaam du mën a jaar ci yoon. Xanaa yëgu leen ne ñi amul xel sax, muus mii tey boo doon lekk dibi, yéen ñi lekk dibi day am. Yàlla saa borom dogal mu xaw laa riisu tuuti, nga jël aw dog tegal ko, su koy lekk ci sa wet la koy lekkee. Waaye bu ñu këfee aw dog, laa tax mu xàmmee ñaari dog yi, dog bi ñu ko jox ak ñu jël. Day taw ba noppi nag boo ko geesu. Waaw, même fa koy lekkee sax fi ne man xelam dëgg. Waaw, te amul xel. Waaw, moo tax nit ndeysaan naam daal bàkkaar daal doy na waar. Yàlla ci Yàlla saa borom musal. Waaw, fi mu toll nii boo yoroon appareil nii nekk ci néeg di xool Mahmoud Khalil Xosari wala ngay xool aj googee jàll nii di xool nekk ci biir am ku doon classe classe bi ñëw nii, da ngay continuer xool rek, continuer di xool rek ba ni mu duggee, ba ni waxee ak yow, ba li muy jël ci néeg bi mu jël ko ba génn, loolu amul looy soppi. Waaye bu dee daa am foo dugg def xool loo war a xool, bu ne karaas boo koy teg doo ko tey. Ba noppi nag yaa ngi xool ba xam maanaam mbaa du jëm ci portable ba nga ko tegam déet. Ah, Yàlla Yàlla mosal ci bàkkaar waaye moo bari coono. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Ba noppi nag di baax baax lu nag, maanaam daal ak bari coono sëñ. Waaw, takalluf bi ngay takalluf rek di wane na dama baax te baaxoo sax, loolu lépp fi ay coono la. Waaw, melal ni la Yàlla bind rek. Wa maa ana mina mutakallifin. Waaw, Yàlla ñu Yàlla saa borom suturaal. Lahaa maa kasabat wa alayha maa kasabat. Rabbana.
Ñaan yu am solo yaa ngi nii, yëpp am solo. Rabbana, yow suñu borom, laa tu'aaxidnaa, Yàlla la boo nga jàppe, in nasiinaa, bu fekkee danoo fàtte, su fekkee ne danoo fàtte, Yàlla boo nu ko jàppe, bu nu fàttee loo xam ne lan nu ca santoon dan koo deful ba def leneen. Mel ne maam kan Aadama, lan lañ ko santoon ca garab ga? Bañ koo laal. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya, mu laal ko. Loolu tafriiq la minhu wa tadyiic. Wala loo xam ne dañ la ko sàmmloo woon nga fàtte ba sàmmu loola, yaa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bañ la koo jàppe. Mooy li nga xam ne dañ la ko tere woon, ndeysaan fàtte jàpp la ba nga def ko. Donte seytaane la ci dugal sax, waaye xanaa xam ne alxuraan jëpp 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 mën nga koo dënk ñaari baat. L'islam jëpp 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 mën nga koo dënk ci benn baat. Xam nga lu mu doona? Dafa am ñaar: al dikr, al dikr lu jàkkaarloo an nisyaan. Wa ma ansaanihi illa shaytaanu an adkura wadkur rabbaka ida nasiita. Xam nga lan moo tax ngay julli? Wa aqimi salaata li dikri. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lislaam, bañ a fàtte Yàlla tax. Bëgg sa xol bi saa yu nekk Yàlla di ci nekk, moo tax ñu lay def loo yii ñu lay def loo. Saa boo xamee ne yaa ngi génn sharia rek, nisyaan istahwada alayhimu shaytaan li doon fa ansaahu dikra Allah wala takunu kalladina nasu llah fa ansaahum anfusahum. Alquran mii ngay gis nii, léeg-léeg Yàlla dikr la koy tuddee, wal qur'aani dikr, inna nahnu nazzalna dikr, laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum do sharafukum la maanaam. Waaye gis nga lislaam li ko tax a jóg, atte yi mooy nit ki di fàttaliku boroomam saa yu nekk. Moo tax julli gi ñu bëgg boo koy julli mu ànd ak teewlu la, teewlu di ànd ak teewlu. Waaye julli kese boo xam ne ànd ak yëngu rek, déedéet. Lépp looy def dañuy bëgg nga cay teewlu Yàlla mi nga xam ne moo la ko sant. Loolu la ci bëgg ihsaan nga koy mën a amee. Moo tax saa boo xamee ne danoo fàtte ba def loo xam ne lu mu wërta def la, noo ngi ñaan su borom mu bañ ko jàppe. Aw axtana, wala nu juum, njuumte loo xam ne wax dëgg Yàlla bëgguñu ko woon, waaye tàbbi nañ ca. Waaw, tey ñu ko da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa wooroon ba yàgg nga naan, fekk da ngaa juum, wala mu juum lay foofu, dégg nga, da ngaa nekk ci ay mbir ba fàtte julli tàkkusaan, fàtte julli timis. Loolu da ngaa tàbbi ci njuumte. Bàyyi leen xel ne arab nag bu ne xataa ak bu ne axtaa bokkul. Xataa mooy njuumte loo xam ne ba nga cay tàbbi da ngaa koo tay, yow yaa ko tay. Kooku ismu faa'ilam xaati lay doon. Inna Firawna wa haamaana wa junuudahuma kaanu xaatiin. Wastaghfiri li dambiki innaki kunti min al-muxtiin, min al-xaatiin. Salaa salaam nee na man ijtahada fa xataa la wala fa axtaa. Ah, jublu bëggutoon a juum. Kon njuumte li nga tàbbi te bëggu ci woon a tàbbi, loolu la ñuy wax axta, loolu la ñu naan axta. Moo tax léeg-léeg ñuy bind ñuy juum, am kuy defar ne daal di xaati, da ne ko ah, xaati moom métti na, teg na ko muxti rek. Ah, yaa ngi dara mën naa jur lu nekk de. Xaati, xaati mooy yaa ko tey. Waaw, waaye tey ko de muxti la dem. Waaw, wala axta, axta bi na muxti rek ne sëñ bi. Rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axta'naa. Xeet wi su borom Yàlla du leen jàppe loo xam ne dañ ko fàtte, du leen ko jàppe mooy maanaam la ca war a tegu ci bàkkaar du leen ko bindal. Dégg nga, moo tax bu ñu nee rufia, hadis boobu sax, lafzu boobu mën nañ koo tekki noonu, ndax al usul yoon dañ koy faral jëfandikoo di wax ne maanaam lépp loo xam ne si bala ñu koo mën a dégg rek faaw ñu am lu fa nattale. Ndax rufia an ummati al xata wa nisyaan, ku ne xam ne maanaam lam yurfa al xata wa nisyaan an umma, ndax nit ñaa ngi juum, nit ñaa ngi juum.
Waaye li ñuy li lañ ko war a nattale mooy al muaxada, mooy ñu jàppe leen ko loola la Yàlla du def. Rabbana laa tuaxidna in nasina aw axtana. Rabbana, yow sunu borom Yàlla, wala taxmil alayna isra, Yàlla boonu yan loo xam ne kóllëre lay doon goo xam ne duñ ko mën a yanu te duñ ko àttan. Kama xamaltahu, na nga ko yane woon, ala alladina min qablina, ñooñu nga xam ne ñooñu jiitu woon, muy alyahudu wa nasaara. Su borom Yàlla jëloon na ci ñoom ay kóllëre yoo xam ne wax dëgg Yàlla lañ leen ca santoon defuñu ko. Moo tax borom bi da leen a mbugal. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llah wa qatlahum al anbiyaa bi gayri xaq wa qawlihim qulubuna. Boo demee fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum, baa googu baa u sababiya la, mi ngi mel ne fa bi zulmi min alladina haadu, ci sababu firi nga ñu firi mithaqahum. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qaasiya. Ma ne kon firi ko la rek ni mu doy waar. Te ñi ñuy wooye al yahudu wa nasaara, su borom Yàlla ci Alxuraan dafa wane ne kóllëre gam jëloon ci ñoom, wax dëgg Yàlla matuñu. Loolu yi nag la ñuy ñaan Yàlla bañ ñoo jox ahd boo xam ne day diis gann ci noonu ba duñ ko mën a yanu, duñ ko àttan di sa ceeg moom mbaa sax ñu far detteelu ko benn yoon nam ko jefoo defe woon ña nga xam ne ñoo ñu jiitu woon. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana, yow sunu borom Yàlla, wala tuhammilna, Yàlla boonu yan, Yàlla boonu teg maa laa taaqata lana bihi, lun mënta gàlloo, loo xam ne wax dëgg Yàlla mënu ko dégg. Waaw, loolu suñu borom Yàlla noo ngi sàkku fii mu bañ ñoo teg loo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu ko sante itam duñ ko mën a àttan. Maanaam xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon am na yu ñu leen santoon yoo xam ne si dañ koo teggil xeet bi. Yàlla mu xam bokk na ci li ko tax a jóg. Borom bi nee na: alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf. Yow mi nga xam ne nga xaw a bëgg ne man balaa xaaral ma taxaw la ci aaya jooju tuuti. Alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummi alladi yajidunahu maktuban, maktuban, xoolal munaasaba bi amal diggante al ummi, al ummi laa yaktub, maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar, ya'muruhum wa yanhaahum anil ma'ruf, bil ma'ruf, anil munkar, muqaabala bi am seen, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar, ya'muruhum ak lan, wa yanhaahum bil ma'ruf ak lan, anil munkar, wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is, wa yuxillu ak wa yuxarrimu al-xabaa'is ak lan, at-tayyibaat, wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is wa yada'u anhum, mooy yenni leen. Wadaa bu àndee an mooy yenni la la nga yene woon. Wa yada'u anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. Yenn laa ñu noonu ci Alxuraan yoo xam ne am na 11 dëmiir yu dellu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 11 dëmiir yu dellu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci laaye jooju noonu la nekk ci Alxuraan. Nga laaye ci la kii ne la jan laaye mooy joxaane 11 dëmiir nga ca joo xam ne lépp ci Muhammad la dellu sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal laaye jooju nga jox leen: walladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu ulaika humul muflixuun. Suñu borom subhanahu wa taala, baat bi moom yóbbuwoon foofu, wala tuhammilna maa laa taaqata lanaa bi, di ñaan lu am solo la. Waafu anna, Yàlla na nga nu baal. Maanaam waafu anna, noo ngi ñaan nga baal nu gàttañlu gi nga xam ne noo ngi koy gàttañlu léeg-léeg ci say faraid, mooy yi nga xam ne danga na koy sant. Noo ngi sàkk nga baal nu ba bañ ñu caa mbugal. Yàlla afu la, afu bokk na ci ay turam al afu. Yonent Yàlla Muhammad nee na Aïcha da ko laaj ne ko bu ma Laylatul Qadri nu may wax, mu lomb ko: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Mi ngoo innaka afuwun, Yàlla afu la. Ba noppi mu teg te ne tuhibbul afwa. Fa asa Allahu an yatuuba alayhi wa kaana Allahu afuwan gafura wa kaana Allahu afuwan qadira. Yàlla afu la. Borom bi ne jullit ñi bokk na ci seen ñaan mooy wa'fu anna, waaye waghfir lana, Yàlla na nga nu suturaal. Dégg nga, nga xam ne bàkkaar bi ci boppam sunu borom Yàlla da la koy muural ba kenn du xam ne amoon nga ko, ba nag wëlbati ko nag, maanaam du la ca teg dara. Dégg nga, am na ko xam mën na laa suturaal, waaye da ngay ñàkk cofeelam de moom, dootu la bëgg ci kaw suuf si ci àddina. Am na ko xam mën na laa baal. Suñu borom Yàlla ci Alxuraan, alwaduudu, tur woowu noonu ñaari yoon la fi ñëw ci Alxuraan yëpp. Benn baa ngi Huud, foofu daa indi, daa jël alif ak laam ba, inna rabbi rahimun waduud. Benn ba suratul Buruj la nekk, huwal ghafuurul waduud. Ibnu Qayyim rahimahullah mi nga daa ma seetantal nee na ñu bëri buñ la baalee da ngay ñàkk seen wut, duñ la bëggati. Moom nag da lay baal ba nag wëlbatiku. Cofeel ga nga ñàkkoon ci moom ba nga nekkee ci bàkkaar ba, bu la baalee da koy dellu si. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa huwa al-ghafurul wadud. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ay way, lii am na solo de. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Yàlla nga nu yërëm. Amiin yaa rabbal alamin. Li ko Yàlla sama borom defal moom, maanaam baal la, jéggal la, yërëm la. Lépp jag maanaam, Yàlla ñu ko Yàlla sama borom defal. Anta mawlana, yaay sunu kilifa. Anta, yaa ko wax, yaa ko wax de. Yow yaa ko wax laa wax, yaa ne ko anta, mu ne bu doon nit da nga naan mu ne ah, waaye sama borom da laa dégg. Anta, nga ne ko anta, yow Yàlla, mi ngi mel ne iyyaaka na'budu, engagement bu rëy boobu nga jël ci biir julli. Ay, yaa taxaw ci kanamam Yàlla ne ko iyyaaka na'budu. Parce que damaa dégg ab dof, xam ab dof la am de sax, fële ci foire ba, ma dégg mu naan Faatiha daal laa mënta mokkal, xanaa amu leen kiis bu ko mën a mokkalal nit, ndax saa su ma koy tari ba àgg iyyaaka na'budu saa fi day dem tër, ndax xam naa ne booy noppi rek, ah, kii de daa mel ni lay jàngal. Mais saa soo toppee ci ginnaaw imaam mu ne iyyaaka na'budu damay tiit, xam naa ne buy noppi di weddi li mu wax. Waaw. Fen yëpp fen ci kanam Yàlla gën a mooy yées. Wallahi la ilaaha illa huwa. Te yaa ko wax. Ñun dañu seetlu Faatiha rek, wallahi dañ ko seetlu. Waaw, yow yaa wax Yàlla ne ko iyyaaka na'budu. Dugal ci ñëpp nag ne ko yow dong la ñuy jaamu, boo noppee jaamu sa bakkan bi, jaamu alal ji, jaamu addina ji, sëñ bi boo noppee taxawaat naa ko iyyaaka na'budu. Waaw, ñàkk jom rek. Jàppale ko ci man, maanaam ñàkk jom. Waaw, ñàkk jom rek. Adduna amul fenn fu ñu dem, faw ñu wàcc foofu rek. Ah, la benn borom xam daa am koo xam ne ay ati at muy aji rek ndeysaan, muy def saa bu takkee ba nga xam ne dem jot na, jamono jooju ay avion yëpp amutoon. Man day mel ne day dégg ak kàddu gu muy dégg, bu ne labbayka, mu ne ko laa labbayka, lu toll ci 30 at yoo xam ne day dégg kàddu gi. Am bis nee na mu ne labbayka, maanaa ñu ne ko laa labbayka, am gone su ne ko xanaa da ngaa dégg kàddu gi? Mu ne ko donc dégg naa ko, maa ngi koy dégg, waaye fu ma jëm feneen laa xam. Fan laay dem? Moom rek laa mën a dem. Ah, moom de moom fi dem boo ko dem wax dëgg Yàlla day metti rek, waaye dem. Ah, amul feneen. Ah, day metti donc de, waaye foofu dong lay jëm moom. Ay jaamam lañ, moom bindu nu sëñ bi, bëggu nu kenn. Ci nutfatu, ci alaqatu, ci mudxatu, ci ay izaam yu mu waddeeg laxmu sëñ bi ba ñëw fii ci kaw suuf si. Mu ñuy jox ñuy lekk ak naan ak sëñ bi, lu ne ñu koy def. Man damay toog ba yàgg ma ne xoolal lii sëñ bi, ñun sëñ bi aussi problème bu rëy am na sëñ bi. Comme xas nga judd rek ba noppi. Ah, maanaam yow da nga xamul lan ngay def. Lépp moo la ko yoral sëñ bi maanaam. Sa lépp, lépp moo ko yor. Yàlla dafa ne sa lépp moo ko yor. Loolu mooy al qayyum. Ah, moo tax kuy am kersa, war a am kersa. Suñu ko wax dañ laa yore ci lépp, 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 lépp. Amul loo wax laa wax. Ab jaam boo xam ne dañ koy liggéeyloo, muy yow ab jaam, xanaa boo amoon ak jaam jënd ko sax indi ko ci kër gi, mu da lay liggéeyal te du xaar jéem ko koy jox dara, du ko xaar. Te bindoo ko, waxuma laa nag ki nga xam ne laa bind moom la. Ah, kon moom jégalu dong laa ci xam man, jégalu. Daal li ma ci xam mooy jégalu. Waaw, moo tax damay wax ne Yàlla boo nee man zalim laa, mu ne la gaafir laa. Nga ne zallaam laa, mu ne la gaffaar laa. Nga ne zalum laa, mu ne la gafuur laa. Waaw. Amul fenn, xoolal, qul yaa ibaadiya alladina asrafu, xool leen laay ji ngeen bokk ngeen setantal ko man. Borom bi nee na yaa ibaadiya.
Ñu xoolal ñoo xam dañoo tooña tooña tooñ ba yokk ca di toññar bi, nga leen di woo di jël ak yaa di ko taf ci sa bopp naan yaa ibaadi. Yaa gi nga njëkk a dugal rek mooy woo leen, koo jëppi doo ko woo. Benn bi nga indi yaa ne yaa ibaadi, yéen sama jaam ñan, yéen sama jaam ñan, ñiy julli, ñiy woor, déedéet, sama jaam ñi nga xam ne asrafu ala anfusihim, day seen bopp bi ngeen, ci seen bopp ngeen nekk, lu nekk lu bon yéen a koy def. Loolu de bu fekkoon ne daal di bàyyi ko ci keneen ku dul Yàlla, lii ci technique ju nekk lu ci def, lu ci def, laa taqnatu min rahmatillah. Bu leen naagu mukk, nga xam ne daa mel ni naagu yi maanaam da koo bañ. Bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla. Laa taqnatu min rahmatillah. Waxut ne innahu de, te barab boobu innahu damir a fa waroon a nekk, ndax gannaaw tudd na Allah ba àggal, bu ñu delloo damir, mawdi bi mawdiu damir la, waaye dafa delloo si waat turam bi boole ko inna. Inna Allaha, nga ne ah, mu ne yaxfiru dunuba jamia, ne innahu huwa al-ghafuru rahim. Est-ce que faaw am yaakaar ne faaw danañ tiit moom, waaye faaw na am yaakaar itam. Yàlla faaw yaakaar. Waaw, ku xam dara ci Yàlla faaw nga yaakaar. Xam nga loolu doy waar, yaakaar bu dul Yàlla. Loolu daal moom mooy musiba mag moom. Xam nga lu mu mën a nekk sax daal, wal iyaazu billaahi taala. Waaw, loolu la Yàlla ak li mu yor ci ay ngëneel, li mu yor ci ay yërmande, nga bàyyi ko fi ne ko tekk fee la nga yaakaar bu dul Yàlla. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Waaw. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana. Anta mawlana moom daa neex lool. Doon tiilu na tuuti nag. Anta mawlana. Alquran borom bi nee na balillahu mawlaakum, ci saa bi ñu def la ko. Lu mu ci rek, wa huwa xayru naasirin. Boo demee ci mujj suratul Hajj mu ne wa'tasimu billah huwa mawlaakum. Mooy leen ci Yàlla, mooy seen kilifa. Huwa mawlaakum. Allahu waliyu alladina amanu, wallahu waliyul muminin, wallahu waliyul muttaqin. Ñu ngo Yàlla ci boppam nee na maay seen kilifa. Boo demee suratul Shura xam nga wax dane nit ñi ñuy wut yeneen i awliya di ma fi bàyyi. Am ittaxadu min dunihi awliya, daa ne fallahu huwa alwaliyu, daa ne wa huwa yuhyil mawta. Alwaliyu dëgg-dëgg yuhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla mooy kilifa ñëpp. Ba demee ci suuratu Al-Ankabut mu ne ñi nga xam ne dañoo wut yeneen i péete bàyyi ma fi man Yàlla, dañoo mel ne jargoñ wu defaru néeg ma ba ne noppi naa. Mathalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka mathalil ankabuti ittaxadat, ittaxadat da koo jigéenal. Jargoñ wu jigéen ay liggéey bu néeg, wu góor du ko mos a liggéey ci àddina. Loolu bañ ko xamee sax yëgul. Waaw, borom ittaxadat baytan, daane wa inna awhanal buyuti la baytul anakib, la baytul ankabut. Kër jargoñ, wenn jargoñ fay nekk. La baytul ankabut law kaanu ya'lamuun. Kër jargoñ daa raglu lool. Tey dañ ko jàpp baytuwaay du bayt, ndax kër goo xam ne boo fa nekkee fu waay tollu di la séen, loolu kër la, loolu kër la. Kër goo xam ne maanaam tàngoor da nga koy yëg, kër kay ko fa nekk wax dëgg Yàlla nag tàngoor woon fa agsi. Kër goo xam ne jamonoy sedd da nga koy yëg ni ko ñëpp yëgee. Kër goo xam ne fàng fàngaar ñëpp di la gis. Ah, kër goo raglu goo xam ne maanaam saa boo xamee ne wu jigéen wi soxla na wu góor wi tëb ko, moom moo koy liggéey ngir wu góor wi xemmeem ko. Su ko tëbee ba nga xamee ne amu na doom ju njëkk am rey ko fa saasa, daat fay nekk moom dong. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuun. Bu nit ñi xamoon xam ne loolu du kër de. Mooy féete ku dul Yàlla, xam nga du féete de. Waaw, féete sa borom subhanahu wa taala mooy am féete. Borom bi nee na anta mawlaana la jël ñu wax, yaay sunu kilifa. Kon nag fansurna alal qawmil kaafiriin. Yàlla na nga nu dimbale ci ñi nga xam ne doo seen kilifa. Ma jaay noonu. Wa annal kaafiriina laa mawlaa lahum. Gannaaw yaay sunu kilifa, Yàlla na nga nu dimbale ci ñi nga xam ne ñoom amuñu kilifa. Mbala bu ñu amee kilifa yi, seen kilifa maanaa ci musiba la leen dugal. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur walladina kafaru awliyaahum taaxuutu yuxrijunahum min annuuri ila zulumaat ulaika asxaabu naar hum fiha xaalidun. Mbokk yi, saar waa ngi nii di suuratul Baqara, saar bu màgg a màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel yoo xam ne bokk na ca, nee na seen kër yi bu leen ko def ay bàmmeel, dee leen fa jàng Baqara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Baqara ak Ali Imran ëllëg yawmal qiyaam bu nit ki dekkee, dégg nga ma, ka daan jàng Alquran, ñoom ñaar ñooy jiitu. Baqara ak Ali Imran ay jiitu, ànd ak ka nga xam ne moo daan jàng Alquran, daa di def ay tayr, maanaam ay ñanaaw yoo xam ne ñoo ràbbale seeni laaf, dox sa digganteeg jant ba ak tàngoor wa, ànd ak yaaw ba ca kanam Yàlla ñu layyil la, dégg nga, nga jàll. Ah, loolu jaaxal na suñu, man de suñu saar, ñaari saar yooyu jaaxal nañu. Ay yoo xam ne moo coor coor bi bëri bëri, ñoom dañuy daal di ñëw rek fas yéene ngay ànd ak ñoom. Xalaat leen bu baax a baax penc ma ni mu doy waar. Nga dekk rek, mi ngi mel ne nga aéroport nga génn rek fekk maanaam jumtukaay bu yéeme taxaw di la xaar. Nga xam ne moo la seen yu ba nga fa nga àgg fa nga jëm. Moo tax nga xam ne Alxuraan day na war. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa inna axdahuma baraka wa tarkahuma xasra wala tastatiuha albatala. Nee na ñaari saar yi, koo xam ne da koo sàlloo, barke topp ko yow. Ngeen waaye ne woon naa Baqara ak Ali Imran, xam naa ne kenn di wax dañ ko bàyyi xel. Nee man daal mooy gisee fa inna axdahuma baraka, damaa war taxaw ñaari saar yi, waaye barke li ma gis sa dund gi dafa doy waar. Ah, yéen bi ko wax salaatu moo ne fa inna axdahuma baraka. Nee na bàyyi leen ñoom ñaari saar yi mooy di tarsu, wa tarkahuma xasra. Nee na saar yi mooy saar, ñaari saar yi mooy saar yi të ci barkat yi. Saar yi moo leen të, ñaari saar yi. Wala tastatiuhuma albatala mooy as-saxara. Saar wi, mbokk yi, suñu Borom subhanahu wa taala xeeti nit ñëpp def na ko ci. Nit ñeent, ñetti xeet dong lañ, du ñeent, du juróom. Ni nga xamee ne ci biir Faatiha waxoon na ca ñetti xeeti nit yi am. Daa am koo xam ne lam xam da koo jëfewut, nekk maghdub alayhim. Am koo xam ne daa xamut di jëfe, wala dallin. Am koo xam di jëfe, muy alladina an'amta alayhim. Ñett ñoo fi nekk. Am ñoo xam ne ay muuminuun lañ, dañoo gëm Yàlla, ma nga tàmbale ci alladina yuminuun ba ulaika humul muflixuuna. Am ñu weddi leer nañ ñi, ñooñu a andartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Am ñoo xam ne ay munaafiquun lañ, xamoo gëm nañ, xamoo gëmuñ, fii ak fu ne daal lañu nekk, muzabzabina bayna dalik. Loolu saar wi netti nañu ko. Beneen bi mooy saar wi ndigal li ci njëkk ñëw, ndigal li ci njëkk ñëw ci saar wi mooy tawhiid. Yaa ayyuha nnaas ubudu mooy fi'lu amri ci njëkk ñëw ci saar bi. Nahyu bi ci njëkk a rot mooy falaa taj'alu lillahi andaada, mooy nahyu bi ci njëkk a rot mooy bu leen bokkaale ak Yàlla. Ndigal li ci njëkk ñëw mooy jaamu leen seen Borom mi leen bind, bind ña leen jiitu woon, ndaxte lee ngeen ragal ko. Yàlla moom mooy ki leen tàllalal dénn bi, alladi ja'ala lakumul arda firasha, moo leen mbaaral asamaan si, wa samaa binaa, moo leen wàcceel am ndox, wa anzala min as-samaa'i maa fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaada wa antum ta'lamun. Saar wi sunu Borom Yàlla indi na fi ñoo xam ne dañoo wuutu Yàlla fii ci kaw suuf, jëfewuñ la bàyyi koo ca Yàlla, muy banu Israil, ànd ak xéewal yu rëy yi leen Yàlla sa Borom defal. Wa id najaynaakum wa id faraqnaak wa id waadnaak wa id aataynaak, lépp lépp defal nañ leen ko. Wa anni faddaltukum ala alaalamin, waaye diingat ñoo ko dàq ñëpp. Ñooñu moom dañoo yonjax, maanaam échec lañ def ñoom ci istixlaaf bi defoon fii kaw suuf. Am koo xam ne moom wax dëgg Yàlla juum na, juum na, waaye nag nangu naa delluwaat ci Borom subhanahu wa taala, muy sunu maam Aadama. Tàbbi na ci njuumte naam, waaye nangu naa génn ca njuumte la, yëg ne maanaam daa tooñ boppam. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Su Borom Yàlla itam indi na fi maam Ibrahima ci saar wi, wane ne moom Borom bi subhanahu wa taala ko sotoon lépp taxawee na ko. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Suñu Borom subhanahu wa taala ci biir saar bi indil nañu fi xisab kan? Ibrahim. Indil ñu fi xisab Taalut ak Jaalut. Indil nañu ci saar bi xisab sunu maam Ibrahima. Indil nañu ci ku ñuy wax Uzayr, mufassir ñoo tudd turam, waaye Alxuraan tudd turam, waaye nee ñu Uzayr la tuddoon, mooy ci romboon dëkk boobu noonu, wa hiya xaawiya alaa uruushihaa. Sunu Borom subhanahu wa taala ci biir saar bi lim fi indi ci ay tashriaat, mooy ay yoo yu mu yoonal yoo xam ne nit ñi bu ñu ko doon jëfee seen kër yi jàmm ju ne béyee fay nekk, Ni ñuy takkee soxna ak ni ñuy tànnee soxna lépp leeral na ko. Bu leen takk al musrikaat, bu leen may al musrikiin. Dane wala tankixul musrikaat, ne wala tankixul musrikiin. Bu leen may bokkaalekat yi, bu leen takk ci musrikaat yi. Xanaa ñu am tawxiid rek. Xataa yu'mina. Loolu kay ku ci dugg nga xam ne da nga dugg ci soxna, suñu borom subhanahu wa taala nga diglu mu ne la bul takk musrika, nga teggi musrika takk mu'mina, mën nga am jabar bu baax. Borom bi dane wa qaddimu li anfusikum. Jamono bi nga xam ne yaa ngi séq sa soxna, nga bàyyi xel ne maanaa da ngaa am looy jublu ci waaj a bàyyi ko yow sa jëm bopp, maanaa dagi lay doon ci yow. Wa qaddimu li anfusikum, leeral bi lépp lu jëm ci ahkaamu an nikaax, tàmbalee ko ci jafe-jafe ya fay am li ladina yu'luuna min nisaa'ihim, passé ma man Alxuraan ni bunt bi ni Yàlla leerale ci buntu fase ak ni ñuy fase, nañ ko war a fase yépp ni ko leerale dafa yéeme. Nga ñëw jàll si ci maanaam boo fasee nit ba àggal ba dégg bëgg koo jëlaat rek, nan nga koy jëlaat lépp, ak sax jigéen bu fekkee daa am doom di nàmpal, nan lay nàmpale lépp, ak boo waree feral sax diisoo gi nga war a diisoo ak sa soxna, fa in araada fisaalan an taraadin minhumaa, ba nit bu faatoo sax bàyyi fi soxna nan la war a ténjeeg lépp, Yàlla sax borom ne leeral ko ci saar bii. Waaye gis nga nit ñi, nit ki day karawaat naan article sàngam waxul loolu 52 Yàlla loolu suñu yoon ci nekk. Loolu mu gën a soog ci kaw suuf. Waaw, ku am fulla lay doon nag foo ko fekk, waaye karawaat lay def naan article nangam wax dañ bi tilka huduudullahi falaa taqrabuhaa ji Yàlla wax yow ana nan loolu da ko gën a wóor dafa am njariñ. Ah, ndeysaan fu am fulla la, da koy jàng nag, da koy jàng nag, naan droit la def, ban droit la def? Gis nga bu ñu nax Yàlla li ma dafa wax ah waaw, mu ñëw ma yaa ku ñu bokk bu ma mere maanaam man fi ma nekk laa wax dëgg Yàlla. Waaw, man wax dëgg Yàlla moom yeneen droit boobu droit Yàlla yi ma tey kenn mënu ma yow lu ma kii moom lu ma góor ñi kenn mënu ko ci wax ndax li Yàlla wax moom damaa góor ba pare moom. Ah jeex na. Saa yu ñu gën a saa aay bi gën a màggee itam saa borom saa bi la ko dugal moom saa moom aaya ca aaya ayatul kursi la, ayatul kursi la. Ah maanaam laay du màggee ngi noonu dala ci Yàlla yam ci Yàlla. Ah allahu ñu ne ah ne woon naa fii jumla ji ngi nekk mën naa nekk xabri allahu jooju moo tax koy may doon ci tafsir ba muy tëj mu ne wa huwal aliyyul azim. Waaw, naa ne moom ca Yàlla la dale ba muy jeexal mu delloo ca Yàlla damir daa ne mooy al aliyyul azim. Dégg nga saa bu mag ak kii ay bu mag ngi noonu, ay bu mag ngi noonu. Ni ma koy waxee sax gën naa màggee noonu, Yàlla xam na ko. Waaw, woo su jooyu aay ni ma koy waxee gën na koo màgg, Yàlla te nag nit ñi xamee ko noonu. Seytaane moom la gën a ragal, maradatul jinni moom lañ gën a ragal. Damay dégg léeg-léeg ñu naan dëkk sàngam daa am bombe yoo xam ne ci nucléaire ngeen koy tuddee. Ah bombe yi nga xam ne dëkk bu ko am ñooy moytu benn bombe la.
Bombe nucléaire.
Ah waaw, bombe la. Yow am nga ko de, Yàlla xam ne am nga ko. Waaw, maanaam mboolem maradatul jinni wa shayatin, maanaam jëmmi kursi bi ah noonu daal ci gàttal. Waaw, yelloonte na nag ñu gëmee ko ni nga xamee ne noonu la jaadoo, noonu la yegg. Suñu borom subhanahu wa taala mu dugg ci biir saar bi ci buntu joxe alal, joxe ci yoonu Yàlla, joxe ci yoonu Yàlla, xaabaabal ca, xaabaabal ca, xaabaabal ca anam goo xamante da nga naan xanaa moom jullit ñi lu ñu am dañu war a joxe. Wallahi Yàlla buntu infaq fii ni mu ko yaatale ak lim ci wax dafa yéeme lool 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 lool. Xemmeem loolu moom ci boppam buñ ko joxee, buñ joxee ci yoonam lam lu cay faye, xamal nu itam lam nga digee, wallahu yaidukum maghfira minhu wa fadla. Wax itam seytaane la nga xam ne moom la digee, te mooy alfaqr, alcheytaanu yaidukum alfaqr wa yamurukum bil fahsha. Su borom Yàlla itam indi fi lu jëm ci wàllu riba, wane ni mu doye waar ak lu ca waaye yor lu mu bari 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 fa ngay mujj. Leeral itam ci biir saar bi bu nekk ci ay xat-xat ak ci jafe-jafe, nga xam ne da ngaa am bor boo yoree nit mu amul loo ko àttan loo ko fayee, kooka nam war a jëflante ci wayefal la ba kere ko koy am. Daal di leeral itam lu jëm ci wàllu leblante. Def naa ma nekkoon suñu jotaay bi jàll sax mooy laay yi gën a gudd yoo xam ne si day wane suñu diine ji bàyyiwul àddina ci. Ndax su bàyyi woon àddina du wax laay yoo xam ne si ca marché ba la jëm. Waaw, wala waa marché ba dañ ko war a xam loolu di ko jëfandikoo. Alxuraan dafa boole diggante àddina ak àllaaxira. Alxuraan dafay day defar ci li ngay gis nii ci biti, da koy defar, mais day defar ci biir itam, surtout biir. Biir mooy li ëpp solo. Nit ñi li ñuy xool moom du biir. Inna Allaha laa yanzuru Ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru. Foofu nag la Alquran di defar. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin wa innahu la hudan wa rahma lil muminin, suratu Namli. Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa, suratu Fussilat. Qul huwa lilladina amanu. Alquran ci koo xam ne fekk na laa ngëm, fa amma alladina amanu fa zaadathum imana hum yastabshirun. Comme fekkee maram na moom, fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Téere bi ni ñuy yokkee ngëm noonu itam la am ñoo xam ne wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Borom bi subhanahu wa taala itam ci biir saar yi mu leeral ci lu jëm ci wàllu ngëm-ngëm, nga xam ne daanaka moom la ko tëje saar bi sax fa benn yoon. Ni mu ubbee woon saar bi ci alladina yu'minuna bil ghaybi, noonu la itam tëje saar bi ci amana rasul. Li dàqonteeg imaan te mooy al kufru, moom la tëje wansurna alal qawmil kaafiriin. Yàlla Yàlla defal ak dégg ak topp, boole ñu ci waa Alquranul karim. Lépp lu ñu xam ci Alquran, Yàlla noo Yàlla xiir ba mën koo jëfe. Téere bi ni mu doonee tedd nga noonu itam la doy waate waar. Man de danaa di wax ne képp koo xam ne Yàlla baax na la nga xam ne Yàlla wax xam bis penc, maanaam bu ne la léegi laayee ci moom noo doon doxee moom, Yàlla ñu yërëm su boobaa. Wa axiru daawaana.